Yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax. Bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm surtout.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Kilifa gi maa ngi lay siyaar, sama papa, sama xarit.
Maa ngi lay fay.
Yaakaar naa gis la si stade kenn du laajte lan nga fiy def. Ba lamb nekkee tout tànk nee naa la jàpp nga si ba lamb am ndey ak baay yaa ngi ci biir lamb. Naka nga gisee lamb jamono ji?
Waa lamb moom suñu sport la. Te Fallou mooy tëgg. Te Fallou boo ko xoolee xam ne en réalité mu ngi tëgg làmb ci niveau. Ndax mbër yi mu boole moo waral amateur yi ñëw tey. Combat bi benn combat rek moo koy dax, muy diggante Lac de Guiers ak Gris. Ma di la gërëm, di la ñaanal te di la wax ni dama la jox cër rek, mais siit yi bëggatuma ci di développé. Maa ngi ànd ak suma soxna Mariama, sët Cheikh Ibrahima Fall la, mooy suma ñetteel. Bëgg gi ma bëgg làmb tax na mu ànd ak man tey ñëw ci làmb ji. Làmbi démb ji nag du jànjeekoo lañ ko tuddee. May gërëm Habib bu baax, di wax ni bisu démb bi bis la boo xam ne njàmbaar rek moo tax mu mujj a bàyyi combat bi dem. Ñu koy wax rek ni yoon yemul ci benn, te di nga wax ni tudde na ku jara tudde làmb muy du jànjeekoo. Di nga wax ni ko bu déwénee ñu ngi ñaan Yàlla am journée boo xam ni du tombeek nawet. 5 tonnes nag lambi démbam seetaanuma ko, yow yaa ma informé ni ma dafa mujj a ñàkk, mais ñu ngi koy encouragé di ko wax ni làmb noonu la, moom ku bëgg làmb la, kuy daj coono yu nekk la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla dimbali ko ci làmb ndax bëgg-bëggam la. Jarbaat daal loolu laa la mën a wax ci di la wax ni làmbi tey ji Alioune Seye numéro 2 mbër la moo xam ni doomu Géejawaay la. Mu ñëw ci bisu tey bii. Ma bëgg a wax nag avant muy bëre, bu bëree ba pare mu seetaan ni lii Père Dia waxoon na ko. Alioune Seye 2
Lutte TV la ñëpp koy seetaan.
Na moytu di profiter combat am. Tey contre clé la mën a bëree, mais bu forcé combat bi, arbitre bi soufflé mu bëgg a bëree bëre bu gaaw, gaw mu mën a am dara. Loolu nag waxoon naa ko ron, na góorgóorlu te dal te xam ni mbër mi muy bëreel xale la, xam na li muy def. Mais maa ngi ñaanal Alioune Seye numéro 2 Yàlla may ko ndam. Jarbaat daal loolu laa la mën a wax ba beneen yoon.
Benn question bu may jeexalee yow, ñu jëm la set muy diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux, naka nga jàngatee làmb jooju?
Li ma lay wax mooy dama war a wax à l'avance combat bi, ndax dama dégg Kati Diop ni.
Waaw.
Kati Diop nag maa ngi koy gërëm. Dirigeant la au niveau du Fass, yoroon roi des arènes, mu Yékini, mu andi woon ko, entraîné ko, ñëw ci làmb ji, ñun ñii ñoo ko daan keroog. Kon bu ma déggee mu ni bu arbitre bi soufflé Gris day daw dal ci kaw Balla Gaye bëreeg moom toge fa, loolu maanaam xalaatam la. Mais Balla Gaye du moroom, Balla Gaye du moroom, te bëgguma déborder. Li ma koy xamal kati yaa andi woon Yékini ma daan ko.
Waaw.
Soo andi Gris man jaw dinaa la daan. Bis ba li may ñaan ku nekkul école de lutte Balla Gaye, maa ngi ñaan nga yëg ci kaw, nga seetaan noonu mbër mi nga xam ni amatul luñ koy wax.
Waaw. Waaw, surtout loolu. Waaw.
Bëri na ba roi des arènes. Barke dem ba contre Bombardier dafa juum. Ñun nag mayuñu ko muy juum. May wax rek ni Kati Diop bu ñëwee ci combat boobu, Kati Diop maa ngi koy xamal ni ko Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu, ndax ki toog 15 ans daanuwul, Balla Gaye ko daan.
Muy Yékini.
Muy Yékini.
Yaa ko andi woon, moo andi Yékini.
Ma ni Gris Bordeaux barke démb maa ko duma bëre bëre bi jël victoire ba won ko ni ko dafa ni woon nañu ko cons. Combat bii nag duñ ko cons.
Nuñ koy def?
Gris li mu wax gëmu ko. Bu arbitre soufflé day jébbalu, te Balla Gaye du mbër mu ñuy laal ay tànkam, doo laal ay wetam, te bu jàppee daan, bu këfaloo ma daan, bu këfaluwul ma daan. Loolu mooy li ma la mën a wax ba nga laaj ma leneen.
Est-ce que lu kat yi wax du risque mbër mu toll ni Balla Gaye Gris na bëreet jëm si kaw Balla?
Li ma lay xamal mooy Kati Diop daal bu fekkee ni mooy entraîneur u Gris, na xam ni noonu daanoon Yékini, te man mii bokk naa ci ko daanoon, te ci kàttanu Yàlla maa koy daanaat yóbbul ko teraanga. Jërëjëf.
Ñenn ñi ñëpp boo waxee ñu ne Gris moo dàq xeex Balla, te combat bee Balla wuyu si na ko si xeex, est-ce que loolu mënuñu koo dëgg la?
Loolu nekkatul looy laaj. Loolu il n'est pas question nga di ko laaj. Balla Gaye ak Gris Bordeaux, Gris dafa ni woon nañ ko cons, bi mu demee këram xàmmewul këram. Combat bi du ma ko cons, damay ñëw dal ci koom.
Balla dal ci kaw Gris.
Du ñu bëre 5 minute si kàttanu Yàlla.
Balla Gaye Gris Bordeaux du ngeen bëree 5 minute.
Dépassé naa loolu. Trois tam boobu mu am. Dinaa ko même mu déclenché ko, ma ngoobu ko xalab ko. Lii ma la wax, bu làmb ci jàllee nag ma laajaat. Du ma bàyyi ba làmb ci jàll may wax. Géejawaay benn bloc lañu. Bu bis baa ku bokkul école de lutte Balla Gaye yéegal ci kaw te ñaanal nu. Balla Gaye kenn du ko jàngal takkusaanu làmb. Stade bi ñëw na fi daanu. Te dootu fi ñëwaat daanu si kàttanu Yàlla.
Bu ko defee nekk cuune te Balla du cuune.
Ma ne Balla bu ko Gris daanee ñu delloo avance yi.
Ñaari avance yi des.
Dañ koy delloo si kàttanu Yàlla.
Bu ko Gris daanee ngeen delloo ñaari avance.
Ma ne man Jaw maa ko wax, bu nu Gris daanee ñu delloo avance.
Père Diaw loo risque la de.
Dama ni jëluma risque, ci kàttanu Yàlla dama koy daan. Bokkuñu, xamul lu may daan, amul bagage bi, amul niveau bi, te damay bañ a tàng nag, damay bañ a tàng. Jarbaat yamale ma foofu rek ba beneen yoon.
Dafa mel ni am na faay bu ngeen gisoon combat Bombardier ak Balla Gaye muy càmbar càmbar gi, tel nga lancé message ne képp ku bokk ci écurie Balla Gaye muy yëg ci kaw. Kon dafa mel ni combat bi am na lu ngeen si jàngee.
Non, dama ni ñi ñëwoon ñëpp dañoo am yéene. Mais dañ leen ko mayetul. Combat bii di ñëw, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Bara Gueye, Pam Mama, Andaw, Moussa Fall, ah ba ci Njaak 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 ba muy quatre fois rekku Aziz Ndiaye, Masata, Baye Ale, magu Géejawaay yi, waaye xajuñu ci Gris. Gris daal dañ koy may sens rek pour may ko weccit, mais dama ni Gris bu daanee Balla Gaye nu delloo ñaari avance yi. Man Jaw maa jël boobu risque. Ku ko déglu nag na ko déggee xel, xam ni bataille psychologique rek la, bataille psychologique la. Foofu laay waxee, ndax boo waxee gars yi dañuy jël wax ji am nuñ ko jëlee. Bataille psychologique laay wax. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla Gris Bordeaux du ñu bëri 5 minute, te boo bëggee xam lan laay wax la set nga dellu si. Bu ñu bëree ba pare nga laaj ma. Fii ak bëree wuñ ba pare bu ma laajati.
Si kàttanu Yàlla bu combat bi jeexee dinaa ñëw dëkkal la micro ne la Père Diaw ñëwaat naa.
Bu boobaa yow yaay wax, man du ma wax. Bye bye.
Kontaan naa.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Am ci moo songa dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko nag.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga duma.
Maa la man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.